Téléspectateur MPROD, nuyu nañ leen, ziar nañ leen. Jóge nañ Pikine, ñu ngi kër Franké. Nee nañ ñii ne ko Njaago or, ñii naan ko le super Franké. Fii bi ma jógee Pikine, bi ma ñëwee dal laa fi fekk, fekk fi sérénité. Yaa ngi suñu wàllu liggéey, ñu ngi jël nim ñu neexee, nit ñaa ngi wax. Parce que bi ñuy jógee Pikine ñu ngi ñu écarté fu sori, mais fii da ngay jege wax ak mbër yi, ñi nga war a waxal nga waxal leen. Buntu kër gaa ngi ni, ñaari oto ñoo fi taxaw, xaw ma ñett. Ñoom ñu ngi relax, koo ci waxal dafa mel ne daan combat bi Franky daan na ko ba pare. Ñu ngi noonu ñoom góor a soog, gis nga en noir, ñu ngi noonu wax nañu léegi jàmbaar ji di Garga 2. Ñoom daal koo ci waxal nee na la jàpp daan ñibbi. Kon nag ñu tegal leen ñoom El Hadj Diouf, ñu tegal leen ñoom Batika ak ñeneen ñu fi wax. Jërëjëf.
Ministre bi ñëw na, Ama daa ngay xaar. Lu waral muy xaar?
Mais foo toog, foo teg ne Ama day xaar?
Xam nga lu waral muy xaar? Parce que Ama bëtul lamb dafa juddu fekk ngemb li ci ëtt bi mu romb lool.
Mais nag dox na ci, jox na ci jéego.
Damay déglu.
Maa ngi lay déglu.
Boo ma laajee da ngay noppi. Yow benn làmmiñ nga yor, man keesu làmmiñ laa yor.
Waxal, maa ngi lay déglu.
Maa la dàq wax, maa dàq wax sa directeur Aziz Ndiaye.
Waaw, amul Waaw, d'accord.
Ak Baye Ndiaye, xaalis lañ ma ëpp. Defal ndànk rek.
Waaw, d'accord.
Ama day xaar, day xaar ba jamono neex.
Foo teg ni day xaar?
Parce que dafa juddu fekk ngemb li ci ëtt bi mu yomb lool. Kii nag liñ naan parcelle la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee, fi la fekk baax. Moo waral ñaan la parcelle partout, njaago or bi kese moo waral man la nekkul tey njaago bee ñëw tey Parcelles Assainies mooy ñëw muy 100%.
Foo teg ni ngemb bi dafa juddu rek fekk ko fi, mais nag daf ci dox jéego yu mucc ayib.
Njaago bi daa juddu Njaago bi daa juddu jéggi xaaxam, ngemb boppam, namp weenu lamb, màgg daa di fer.
bu ne. Doomi mbër jàngil mbëre.
Dugg Pikine jàpp sox mooñ ko tey ko def ko cere.
Mais est-ce que Ama ak Sokh benn la?
Jàpp Tyson na ko njaago bu màgg na te dootul gone te yor na taayu jeune te Ama 33 10 la ci bëre, woote wuy la mun ak jaay seddoo tàngul, bëriwul option. Yaa ngi may déglu?
Maa koy dégg.
Dama ne la Ama tàngul ci bëre, 33 10 la, woote wuy la mun ak jaay seddoo te tàngul, bëriwul option. Te ki koy waxal moo fi saaga salafis yi sogu diine muy Pape Sarr di sasem bu fay flashé taxul mu tàkk.
Mais foo li nga wax yëpp foo ko teg?
Ci fu leer laa ko teg.
Ama ci sañ.
Muy lan?
Ama ci bëreem, Ama ci am fitam, ci nekk njàmbaaram.
Mu loo yónni premier ministre bi bàyyi woon fa 22 coups, parcelle de 26 ñu war ko motali ak Grand Médine.
Mais est-ce que di ngeen ko
Cambérène man la njaa koy yónni, xam nga ne yónnee woo caaxaan. Nee na Ama ku ñemewul muus doo daan gaynde, ku ñemewul ñeew.
Mais est-ce que Modou ak Ama, est-ce que Modou ak Franc benn la?
Man la njaago bi dafa franc, dafa préparé Ama parce que li daan njaago bi contre Modou, li daan sa waaye ko jox njaago bi moo ko jox Modou. Modou dem jàpp Ama daal koy duma daan. Njaago bi da ko préparé bu yàgg.
Mais Ama mi ma gis ak waa Pikine, revanche lañ bëgg a jël si tey.
Dégg ma de, yow Pikine moo amul ku mën a conseiller Ama parce que nag Pikine ba mu daj ay togg bu ñorul lañ. Xam nga togg bu ñorul? Xam nga togg bu ñorul? Pikine ba mu daj ay togg bu ñorul lañ. Moo waral man la tey Alburax di ngeen jooy, Baye Ndiaye da ngay jooy, Aziz Ndiaye da ngay jooy. Lu ko waral? Parce que nag yéen tëddoo woo leen jaaxal ndaay.
Non, bàyyi Non, bàyyi loolu nag.
lamb mafia ngeen di tëgg, dafa ndànk rek.
Yow Sénégal yëpp ñoo lay seetaan. Waaw, Sénégal yëpp ñoo lay seetaan. Yow référence nga.
Parce que amul tax moo la loolu.
Waaw.
Yéen joxoo leen ma accréditation ak li ma liggéey ci lamb ji yëpp.
Nañu dem ma jox la. Mais yow Sénégal yëpp ñoo lay seetaan.
Déggoo ma de. Man damaa liggéey ci lamb ji loo xam ne tey bu ma duggee stade, presse en ligne bi comme ni ñu may laaj lañ may laaj, parce que tey bu ñu nee lamb tey dañ ma war a jox togg bu ñorul bi nekk Pikine Pape Sarr. Parce que xam-xam laay waxee chaque jour ma ne la aujourd'hui lamb ji tey du affaire de sax ma la sumaay kii tey xam nga lan la. Doole, c'est la force qui prime sur le droit. Mieux vaut subtilité que force, savoir sur quelle force. Force de douceur, de calme, d'apaisement, de rayonnement, on devient naturel. À force d'expérience pour battre Ama Baldé, même pas 30 secondes.
Mais bu dee ñaari fan Ama moo ëpp expérience Franc ci làmb.
Man la bu ñu nee runkum daje Ama carte mémoire am dootul liir, day formaté wu.
Foo teg loolu? La ilaha illa nga ni lan?
Bu ñu nee runkum daje ma ne la Ama carte mémoire am dootul liir, day formaté wu.
Day formaté wu. La ilaha.
Parce que nag ki.
Ki nga xam ne day ànd ak ki nga xam ne mooy Google ci bëre, muy Modou Lo, mooy Google, loo ko laaj mu wax la ko Google. Xam nga Google loo.
Google loo.
Xam nga léegi gars yi naan xarañ loo, nekkatul xarañ loo de, Google loo la, Google loo. Parce que nag mooy Google, loo ko laaj ci bëre mu wecc la ko.
Ban message ngay lancé tey xale yi nga xam ne dañuy dem arène nationale ak parfois nit ñi tiiñalee làmb di leen dëkkal foo xam ne dëkkuñu fa, ban message ngay lancé?
Waaw, tey li may wax gars yi rek mooy lamb lépp cooki ndong la. Ñaari ndam mooy dem, mais tey benn mooy ñëw te parcelle la ñëw incha allah. Mais lépp ci cooki ndong la gën a mbong la. Tey mën nga jaay sa mbër, mën nga supporter, lépp ci xel mu sell. Li may wax niveau bi, parce que tey El Hadj Diouf dafa am ñu koy seetaan. Tey bu ñu ma tuddee dañuy tudd Modou Lo.
Dëgg la.
Te jikko joo rafet. Bu ñu ma tuddee dañuy tudd Mansour Ba. Jikko joo rafet. Bu ñu ma tuddee dañuy tudd Parcelles Assainies. Ñu ne maay ambassadeur bi. Kon man war naa mën a canaliser boy si zéro violence.
Waaw, mais gars yi nee nañ démb sa ambassade des na, parce que Pape Sarr arène nationale la dem démb di jaaba jonge di wane ni moom mooy monument wu Parcelles, yow di monument wu Pikine, yow nga toog Parcelles di teg sa caay, xeex bu metti.
Waaw, moom naa leen daan naa leen nag, déggoo ma.
Dan naa la Pape Sarr nekk di def.
Déggoo ma de man Pape Sarr déggoo ma ne xoolal, dem naa kër Ali Yacine.
yow nga toog Parcelles. Ali Yacine.
Dem Ngayen Mamar. Dem kër Bakary. Dem Cilmang. Dem kër Seet. Dem Diba Ndiayeen. Dem Pakan. Yow xam nga ki ngay waxal est-ce que.
El Hadj Diouf, Pape Sarr dugg na Casamance bi yëpp ñëw toog.
Ay xanaa xam nga ki ngay waxal Cheikh na Cheikh Ahmed Tidiane bi ak El Hadj Diouf c'est pas les marabouts Sédhiou. Moo ma ne ko Ama Franc da lay daan Sédhiou. Barki laa ilaaha illa hu dama koy daan. Yow xaaral nga dof. Dama koy daan.
Foo teg li da koy daan.
Fu leer laa ko teg, maay wax ak yow, dama koy daan.
Ay pël bi. Pël bii ma gis. Pikine
Si histoire laa la wax, si histoire géographie, si histoire laa la wax, mosoo gis pël bu dàq njaago.
Mais pël bi de sañ-sañam foo ko natt weesu na ko.
Pël bu dàq njaago musul am fenn, pël bu dàq séeréer musul am, pël bu dàq lébu musul am.
Pël bi de
Te doomu lébu ak séeréer bay indi pël, moom mooy indi njaago bi.
Mais Ama lébu la ak tukulóor ak pël.
Ama nee naa la tey laa koy tër ci digg xarnu bi, xanaa déggoo li ma la wax.
Mais El Hadj Diouf nag am nga combat.
Seen sarax seerul ñeew la ñuy bañ.
Ma ne am nga combat nag, loo ci mën a dégg.
Combat bi kenn du ma ci de amba.
Takkusaan bu ne am nga ko, waaye tey bis bi.
Man la bés jaaxaluma.
Mais El Hadj nag is tey bis bi. Pël bi ngay bëreel de.
Man la yéen tëddee leen jaaxanaay rek, yéen waa Alburaax yéen. Yéen boo leen tëddee jaaxanaay rek, ah taxaw rek, seetaan rek, jox ku nekk cër bi nga moom ci làmb ji rek. Xool ma tër për bi, xool ci naan ci ay fraction de seconde. Ma réduire ko au terminateur que ma.
Ku ñu xam-xam ni.
Yéen fere fere ngeen, faroo leen fenn, fere fere ngeen.
Ñun ñëpp lañ yemale.
Yemale woo leen. Promoteur bi yemale, Mansour Ba la moo yemale.
Ñun ñëpp ñun dañuy yemale.
Moo waral ma ne ko fu mu ne cëpp ñu ne Mansour ari jarul wax ji di bëri xaala gasi. Parce que buñ ko waxee nag.
Mais bu lamb
Bu tawle micro yi.
À Baye Ndiaye.
Ah, li may wax si Alburaax moo tax ngay daw. Damay wax de, dafa ndànk de. Damay wax de.
Dama ni bu lamb dekkiwaatee grâce à Alburax ak Baye Alé Ndiaye.
Moo waral ma ne yow da ngay gën a tey dof, waaye boo doon mag tey nit doo wax loolu, parce que xamul tax ma wax la loolu.
Waaw.
Waxkat bi ngay waxal, déglu ma wax la.
Maa ngi lay déglu.
Buñ ne nit baax la, la moo ko waral jikko ja du taar, da nga may déglu bañ na ko ba jigéen dañu ne booy tekk takkal xoolal borom jikko ju rafet taaru kaani sëyul, jikko ju rafet ay sëy, te Mansour Ba jikko ju rafet moo waral man la mooy le meilleur promoteur bul siisu.
Tey soo leen amee combat bu mel ni grâce à Baye Alé Ndiaye.
Bu ñu amee combat mel ni grâce à Francky la moo ko liggéeyal boobu nga naan grâce à Baye Ndiaye. Tey Franc bu liggéey loolu lu mu liggéey Baye Ndiaye du ko dëggal combat.
Grâce à Baye Ndiaye. Baye Ndiaye.
Yow saytaane nga.
Bu yeboo baax na El Hadj Diouf loo mu wax.
Dinaa la duma, naa la daan. Démb ba léegi maa ngi leen di woo mu leen ma jox accréditation.
Dinaa la jox, bàyyil wax.
Te Sénégal man la.
Dinaa la jox léegi.
Pape Sarr dama ko duma.
Léegi loo wax si Alburax?
Pape Sarr jaalam bi mel ni bi nga xam ne kaara bi mën na jël dama tur te man li muy kàcc soka du ko meew, compagnie sucrière du ko suukar. Looloo ma jaaxal ci Pape Sarr. Wàññil, da nga am doom, dellu wàññi.
Pape Sarr moom ngi Kër Franc, Parcelles Assainies. Mansour, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaar frère. La jox sa Wàccuwaay.
Maodo.
Di bég bu baax, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax.
Tey ku ne xam na ni da ngeen am combat capital. Franc war a jàkkaarloog Ama Baldé ci kanam foofu ci arène nationale. Foo leen toll ci dernier réglage yi ak nan ngeen di waajalee tey seen doom muy Franc Ndiago digganteem ak Ama Baldé?
Mun naa ne loolu sax moo fi indi. Pour xam fan la Franc toll ak waa Parcelles nan la ñuy waajee. Dëgg la, Maodo Garmi fii la juddoo, fii la màggee, fii la yaroo. Kon tey bés bu tollee nii, faaw ma bàyyi lépp ñëw pour mun a xam Franc ak waa Parcelles fan lañ toll ci bés bi.
Bis bi du diis ci Franc parce que mi ngi soog a bëri bis bu toll nii ci dayo, du diis ci moom.
Mënoon naa diis ci moom su fekkoon ne mbapatul. Waaye boo dee gone daan takk daan jël sa ngemb yow kase di dugg ci àll bi di bëri ji, fekk kenn fekku la fa. Boo dee gone daan entraîné, kenn fekku la fa. Tey bis bi lu mu mën a rëy rëy rëy, Mënul a dépassé. Ak nu bés bi mën a toll, jàpp naa ne Franc bés bi tey du ko dépassé.
Du ko dépassé.
Déedéet.
Bu dee ñaari fan, Ama Baldé moo ko ëpp expérience. Ama Baldé kara ba muy bëreeg Malick Niang, Ama Baldé kara ba muy bëreeg Tapha Tine. Ama Baldé boobu bu ñëwee tey, Ama ma ñu xamoon bu ñëwee du mun a indil Franc jafe-jafe.
Keroog bi Ama Baldé di bëre ak Nees, Ama booboo gën a tàng Ama bi muy bëreeg ñii nga lim nii.
Analyse kat yëpp nee nañ Ama Baldé contre Malick Niang lañ gisaat.
Ama Baldé contre Malick Niang am nañ ci droit, dama leen koy nangul ndax ay expert lañ te yàgg nañ ci làmb. Bu ñu ko waxee dëgg la, waaye man jàpp naa ne Ama Baldé day mbër moo xamante ne saa yu ñëwee pour fournir, bés boobu day metti ci moom. Te Franc day mbër moo xamante ne day bëree. Te Franc day mbër moo xamante ne day xeex. Li gars yi umpale mooy Franc xeex bi muy xeex moo dafa wóor, xeex bu wóor lay xeex. Franc boo ko dóoree day fayu. Te remise Franc boobu noonu dafa doy waar, te mbër la boo xamante ne mun naa wax ba ñëpp xamee ko wax, mun naa coow ba ñëpp xamee ko coow, waaye gars yi nañu bàyyi xel ne Franc tànk yaa ngi dox ci moom ma ngi teg benn pas arrière. Te loolu day nekk loo xamante ne lu doy waar la ci mbër. Ama Baldé lu mun a indi ak doole ju mën a am. Franc am na doole ji, am na bëre ji. Waaye day ñaari ndaanaan di ñaari champion. Lamb tey bi ku mën sa morom na ko duma, ku mën sa morom na ko daan.
Bés bu mag mbër nan la ko war a bëree?
Tey bañ a yenu bis bi, bañ a demee fugu, gëm sa bopp, waaye teewul bàyyi xel li ngay indi. Ni bés bi toll, boo ko bëree ak fugu mun nga koo ñàkk. Ni bés bi toll, boo ko bëree ak seng-seng mun nga koo ñàkk. Ni bés bi toll, dama ne xel lay laaj. Te Ama Baldé muy Franc, ñoom ñaar ñëpp xel lañ war a bëree.
Boo indi woon Franc tey, loo koy bëree loo ci bis bi? Comme li nga wax léegi, bis bu mag ak niñ koy bëree, kenn du ko bëree fougue de jeunesse. Bu nekkee ni am ni Franc signature bu ko bëree ak Ama Baldé, est-ce que mbégteel mënul am?
Bu ma indi woon Franc ca lay tontu. Mberteel wala du mberteel mun naa cee ñëw. Waaye bu ma indi woon Franc fa lay tontu. Dinaa ne ko bu arbitre soufflé déglu ko. Tant que Ama Baldé ma ngi dox sa kaw, del teg pas, del dellu ginnaaw. Modou Lo gën a danger ci mbër.
Waaye kara ba muy jàkkaarloog moom Dëgg la.
daa teg tànk ginnaaw. Ama Baldé boo ko bëggee daan, dama ne tànk yaa ngi teg sa tànk ci ginnaaw, di nga xam fi mu jëm te lu mu indi di nga ko gis.
Barke Alxuraan, Ama nag stade la Franc démb nee na na gëm ni Yàlla ak Rasulullah ak yonente bi te xam ne xoolal Franc da koy daal ci ndam lu set bi.
Ci kanam tuuti dinañ ci xam dara.
Supporter nii lay mel.
Billaay wallaay.
Supporter day Supporter day xër ci mbërëm.
yaa ngi woon fu neex eggalil. Nga ni kara Modou Lo dafa teg arrière.
Keroog bi Ama Baldé doxee ci kaw Modou Lo, ku ne xam na ni Modou Lo du arrière. Waaye keroog dafa arrière ci kanamu Caatu Falaye Baldé.
Maanaam combat bu ne ak ni ñu koy bëree.
Combat bu ne ak ni ñu koy bëree.
Dëgg la, dégg naa la.
Tey Franc Ndiago bi bu bëggee arbitre ne pirip mu ne runkum Franc maamu ci kaw mu maamu ci kawam, mun naa jël coup bu ko perturbé.
Moom kan?
Moom Franc.
Moom Franc.
Kon war naa xam bu war naa xool bu baax a baax a baax ni muy bëree. Du seng-seng. Gars yi xam nañ ne am nga fit ba pare.
Lamb kon day am war parfois.
Des fois da ngay war sa wax. Waaye Ama Baldé dafa wax wax boo xamante ne nan la koy waree.
Mooy lan?
Sama bàmmeelu baay.
La ilaha illallah. Maodo nga ni lan?
Ama Baldé dafa wax wax joo xamante ne nan la koy waree.
Mooy bàmmeelu baay bi.
Sama bàmmeelu baay.
Est-ce que du deret baa tàng wala yëg-yëg ba duñ ko comprendre loolu?
Gëm-gëm la waxee. Ama Baldé jomam la waxee.
Dëgg la.
Ñambaaram la waxee.
Dëgg la.
Bu ñu soufflé woon foofu noonu ci face to face bi. Wallahi wal azim ak bàmmeelu baayam bi mu waat. Combat bi du def sax 2 secondes.
Du def 2 secondes.
Soit da koy daan wala Franc daan ko.
Mystique bi.
Bari na.
Ku ne làmb ne mystique, waaye rawatina combat bi ndax xeet yëpp dugg nañ ci, sot bi bëri na, lobi yi bëri na.
Sot amu ci. Lobi amu ci. Fii ku ne sañ ngaa far ku la neex. Ku ne sañ ngaa jàppale ku la neex. Ku ne sañ ngaa ànd ak ku la neex. Lamb nañu jël ay esprit sot. Ay esprit dañ may xeex. Teg ko nëlee. Fii ku ne sañ ngaa far fu la neex. Ku ne sañ ngaa jàppale ku la neex. Ku ne na def lu ko neex, waaye dama ne ñaari mbër yi ñooy dugg ci géew bi, ku mën sa morom dumal daan.
Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène, ban impact la ñuy jox combat bi?
Ñoo ko taal. Ñoo ko yokk coow. Waaye ña ngi toog ku ne ci nen. Ama Baldé bu dumee Franc daan ko, lan la ñuy wax? Seen kaw la jëm. Ama Baldé bu Franc mii bu dumaa Ama Baldé daan ko, dama ne Balla Gaye numéro 2, Eumeu Sène, seen kaw la jëm. Te kenn du am foo rëccee. Ama Baldé dafa am benn baat bu doy waar bu mu wax.
Mooy ban?
Keroog bi mu jëlee avance bi, kër Eumeu Sène la dem.
Dëgg la, sëtu Samba Xëyaan bi.
Mu ne ko yaa ma ko jëlloo. Te yow yaa tax ma jël ko.
Dëgg la.
Eumeu Sène moo gën a xam ne Franc mii bu daanee Ama Baldé ci kawam la jëm.
Te sañutu koo bañ. Moo tax ma la làmb coow ku mën na def, waaye ñaari mbër yi ñooy dugg ci géew bi. Franc mi xale la, 93 la juddu, am na jom, am na fulla, am na njàmbaar, am na garni. Te làmb nag mun ngaa xeexal ku la neex, waaye ki war a xeex ci digg géew bi kenn rek lay doon.
Ah, coow li du xaw a sonal li nga xam ne moom mooy Parcelle, parce que Pikine ak Guédiawaye ku leen xam ni dañu am doole ci làmb, bu ñu jugee ne dañuy sot Parcelle, est-ce que loolu du am benn faiblesse bu muy wàññi, bu muy indi ci Parcelle?
Boo ma déggoon waxtaan bi neex. Sot amu ci. Mun ngaa complexe nag def lu la neex. Mun ngaa complexe dem jàppale ku la neex, mais dama ne fii ku ne na yem ci goxam. Mbër booy jàppale da ngay jàppale sa waa gox. Balla Gaye numéro 2 moo tax may wax, sañ naa far baayam la woon ak Fallaye, sañ naa def lu ko neex, mais dafa am loo xamante ne doo ko fësal. Penc mi li ci war a dem day dem ci penc mi. Li war a des ci néeg bi des ci néeg bi. Ku ne na yem fa nga war a yem, waaye nag bu jàppalee.
Est-ce que du deret ko yëngal?
Sañ na ko. Waaye daa am ñu ko bëgg. Am ay mbër yu nekk Géejawaay. Bés da leen di boole ak Ama Baldé. Doon ay raqam yoo xamante ne da leen doon jàppale ba ñuy gone. Tey Caatu Daawda Fall soit disons mu jug. Lamb dafa tërë di. Mu dox ba mu jug dajeek tey Ama Baldé. Balla Gaye numéro 2 fan lay taxaw? Këram lay toog, bu ko journaliste yi seetsee mu ne que le meilleur gagne. Dama ne lu waay di def na bàyyi xel bu ëllëgee. Jaa ngeen jëf.
Merci. Moo man jommi naa sëtu Buur Sine Coumba Ndoffène bi moo man jommi naa man non mais loo mës a wax téere la ay sëtu Buur Sine Coumba Ndoffène bi.
Lool.
Fulla fayda Ak ngor.
ak ngor. Waaw.
Moo koy jeexal.
Moo koy jeexal, waaw.
Ah.
Maa la wax lool.
Boo nee fulla ak fayda ak ngor, ça veut dire que bu lamb ja méttee doo wori.
Doo wari parce que sa ngor a tax.
Parce que lamb ja mën naa métti tey de.
Dégg la ma la, fulla ak fayda ak ngor. Ngor.
Nga yaakaar du métti lambi tey jii?
Lamb ji mënul yomb, ku la wax ni day yomb da ngay wax lu la neex.
Waaw, dégg naa dëgg de.
Comprendre nga?
Lamb ji mën na yomb de.
Combat capital la.
Waaw.
Combat la boo xam te ne Ama Baldé da ko soxla, Franc soxla ko.
Waaw.
Comme Franc mooy xale.
Waaw.
Combat bi mënul yomb, bu nar a yomb rek da ko war a bàyyi.
Ndax lambi doole la.
Am doole ànd la xel.
Doole ju ànd ak xel.
Waaw.
Dégg naa dëgg. Ok, ndax lambi xeex gi tangaas la. Moo koy
Xeex bi moom moo koy ubbi moom, mënoo ci mënut a ñàkk.
Faaw ñu xeex bala ñoo bëre.
Dañuy xeex for force, loolu mënut a ñàkk.
Remise ba cay remise ba.
Daa am ñoom ñaar ku ciy remise.
Ah, ñoom ñaar ñëpp ay remise. Ah, Ama Baldé day remise, Franc day remise.
Léegi ku njëkk a déclenché bu ñu la remisé?
Non, ah, lamb ji dina ñu ni ñaan rek yàlla ànd ak ñun.
Ah.
Ndax ñoom ñaar moom xam naa duñ xaarante.
Duñ xaarante de, ay demkat lañu.
Ay demkat lan. Ama Baldé ku ko xam-xam ni bu arbitre bi soufflé ci sa kaw la jëm.
Borom téléphone bi, waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Rawatina nag.
Waaw.
Franc mi nga xam ne jom ji daa bëri, fulla ji daa bëri.
Waaw.
Ku am 13 combats, 13 victoire. Bii di sa 14e combat.
Waaw.
Dañuy ñaan yàlla suñu borom li Modou Lo defoon mu def.
Ama it yàgga stoppé ñu amul defet ba ci Malick Niang.
Waaw, loolu xam nañ ko.
Waaw, xam ngeen loolu.
Xam nañ ko bu baax, waaj nañ ko bu baax tamit.
Ah.
Waaw. Li ma wax rek, làmb ngor la, jom ak fulla ak fayda.
Franc combat bi fu mu ko mën a yóbbu?
Non, bari na. Bu daanee Ama Baldé moom kenn mënatu ko bañ ci làmb.
Bu daanee Ama.
Billaay kenn mënatu koo bañ.
Mais laaj bi Ama toog laaj leen ci diggu réew mi, ñëpp di seetaan, Ama ne jox leen ma Franc miy wax. Te mu mënoon koo bañ a laaj ko. Loolu tamit defut benn xawta andi jax-jax ci seen xel yi.
Loolu dañ koy sante Ama Baldé, xam nga lu tax? Bu ko neexoon tey li Franc agsi fii du ko may bunt loxo.
Waaw. Waaw, coow li de moom bëri na ci Franc fi.
Fi dool ni ku xamuloon Franc ñëpp rek xam nañ ndax Ama Baldé am na ci xaalis, nit ñi xam nañ ko, wut na ci doole te bu soobee yàlla dina ko exploiter incha allah.
Ndax Ama. Waaw. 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 Kon daal combat bi su ma la déggee daa mel ni fii nuy waxee nii balaa ñoo bëre Franc moo ci ëppale, moo ci gën a jariñoogu.
Moo ci ëpp avantage ndax Ama Baldé egsi na ba pare, amatul lu muy perte.
Waaw, Ama, waaw, Ama de wane na.
Ku dem ba bëreeg roi des arènes amatoo looy perte.
Waaw.
Léegi nag Franc moo war a wane li tax mu war a bëreeg roi des arènes
Dëgg la. Te tey la ko war a wane.
te tey la ko war a wane incha allah.
Bu Ama bañee.
Non, Ama moom ak lu mën a xew bu soobee yàlla Franc dina ko daan incha allah.
Waaw. Jëli tànk ñu dóor la, ñu dóor la tànk nag mënu cee am.
Kan moo ci dóor tànk?
Ah, dama lay laaj yow mi mën a bëre.
Non, ñoom ñaar kenn ki façon bëre dóor tànkam bu ko defee tey jii fu mu tëdd lay xool.
Waaw. Ah.
Waaw,
Babacar pare naa ci wax ji, man waxatuma de.
Ke
dégg nga ma, façon dóor tànkam bu ko defee tey fu mu jaaxaan lay xool.
nga ne kenn ki. Waaw. Waaw. Ah.
Li ma lay wax xam nga ko, man xam naa ko.
Déet, man bul ma xanaa ma dul Juuf kay ko xam.
Yàgg ngeen ci làmb.
Yaa ngi wax làmb de.
Waaw,
Yaa ngi wax làmb de, waaye man nag loolu ngay wax. Daam ko koo xam ne bu dóoree tànk mën naa dem fu ko neexul pour yow.
parce que bu dóoree tànk day jéem a jàll ci ginnaaw pour busulu la.
Mbaa 22 coups yi du ñëwaat kon.
Ah.
Dégg nga ma, pour busulu la.
Jàll ca ginnaaw. Waaw.
Wala déggoo ma?
Maa ngi lay dégg kay.
Waaw, kon ñun xam nañ ko Jéem a wëri pour busulu la.
Dóor tànk jéem a wëri. Daam ku ko ciy def.
Am na ko ci def kay.
Xanaa Ama ngay waxal.
Ah, yow xam nga li ma la moom xam na ki may wax, xam na boppam. Ay staff am xam nañ boppam.
Jàpp ngemb wiite nag.
Loolu doo moom.
Ne nag ci ngemb dóor wiite.
Loolu bu amee xam nga ni Parcelles la koy def.
Fëgg la ku yéeg sa kaw nag.
Dama ne la.
Droite bu dal ci bakkan yéeg sa kaw.
Dama lay wax ne la làmb ji kenn ki du dóor direct, crochet lay dóor.
Am na ku ci dul dóor direct, crochet lay dóor.
Waaw.
Pour yow.
Pour yow. Comprendre.
Waaw.
Li ñuy wax rek mooy wax ji jaratul muy bari, li ci des bëreetul.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla suturaal.
Waaw.
Di woo waa Parcelles yëpp ñu génn mobiliser jàppale am Franc. Mu daan Ama Baldé jël bu set wecc ba amul benn werante.
Am na solo koo koy Garga numéro 2.
Merci beaucoup.
Madoune Diouf wax na wax ju doy waar de.
Place bi.
Waaw. Moom. Ama lay daan.
Nga ni Franc.
Franc.
Ah.
Ama lay daan.
Ah.
Moo tax.
Ah.
Bu kii yaa gis, kii yaa gis. TikTok. Moom. Franc kii yaa gis. TikTok. Moom Modou Lo nee na. Amul sibe. Amul sibe. Du daan.
Dóor daan.
Du daan nag jibi. Ñu gëm ñun. Ñu parce que ñu gëm. Yi xeex am. Xeex ñu am, yi ñëpp ñu am. Moo tax comme la. Lu ne faax la baax la. Ñu gëm. Ñu am xeex. Liggéey. Ñu dëgg la.
Dëgg la.
Ñu wax li ñuy wax. Ñu jaay ma la. Ñu ne Franc. Ñu jaay ma la.
Dëgg la.
Ñu dëgg la. Ñu Ama. Daan. Ñu amul ci rek.
Foo teg ni da ngeen di daan Ama Baldé?
Moo tax. Moom ki la dugal, ki la dugal. Ki la dugal. TikTok.
TikTok la dugal.
TikTok la dugal am Modou Lo. Ay Modou Lo ak Franc. Ñu wax. Moom Balla Gaye. Balla Gaye wax. Balla Gaye mu wax ak Modou Lo. Moom moo tax Franc. Moo tax mu dugal TikTok. Moom mu lay daan. Ama lay daan.
Foo teg ni Ama laax day daanu? Ama mun bëreem, am fitam, am dooleem.
Moom Ama amuñ doole.
Non, am na doole si.
Ñu am doole dara.
Kan moo am doole?
Kii am doole. Moom mi am doole. Moom.
Moom Franc.
Franc. Franc.
Voilà, merci, jërëjëf. Merci papa.